Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi taataanee xibaar yi. Li ci gën a fas nag, dañu wutale diwaan bu Tamba, ab sàmmkat bi nga xamante ne rek dafa faatoon soxnaam si nga xamante ne ci 16 at la daal di am, ba noppi nag daal di koy dagatee, daal di koy lakk ba mu takk jëppet. Mu nekkoon bés bu doy waar, mu ngi xewoon nag foofa ca diwaan bu Tambacounda niki 19 nag ci weeru mars ci atum 2024, foofa ca Jam Weli, nekk ab dëkk ba fare ca diwaan bu Koumpentoum, région bu Tamba. Kii di H Sow dafa daal di faat lekk jabaram bi di Aba ci condition yoo xamante ne rek yu doy waar la. Moom sàmm boobu nag atam toll woon ci 23, dafa daal di rendi rek ki nga xamante ne moom mooy soxnaam si, waaye nag ngir nëbbu jëf ju nu mel nag dafa daal di jël ab néewam daal di koy daggatee ba noppi daal di koy taal nag ba mu tàkk jëppet laata rek muy jugee ko ci boobu lébu rek. Moom si jëmi boppam rek dafa daal di xaar rek ba néew bi daal di tàkk ba seey, mu soog a ñibbi nag ci këram. Kii di Asow daat nañ koy jugé nag niki altine yemoo 12 ci weeru mai ci kanamu chambre criminelle bu Tamba. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobu lay xibaar nag, fekkee woon boobu lay audience, yëf yi mu ngi daal di am, waaye nag li ko jur du lenn rek lu dul ab coow lu ndaw a ndaw. Ginnaaw nag bu mu sàmmee ba wàññeeku, moom sàmm bi dafa sàkkoon ci jabaram mu daal di koy may ndox ngir mu raxasu, waaye nag jabar ji da ko doon ignoré. Ci naka noonu rek la daal di jël rek li nga xamante ne rek moom mooy ay matukaayam, dem ca àll ba doon ut nag li nga xamante ne moom mooy matt. Ci naka noonu nag la jëkkër ji daal di mer ba futu, daal di koy topp di sàkku rek explication, waaye nag lu mu ca jar di jëlee rek mooy ay saaga. Couple bi nag ginnaaw nag bi ñu jàppante ñoom ñaar si la kii di H Sow daal di koy rendi, maanaam daal di koy xoj ba mu sedd. Soxnaam si di wéy ci turu Aba mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Certificat genre bi nga xamante ne rek moom moo daal di fësal anam bu mu faatoo, dañ fa daal di gis na rek dañ koo daal di xoj ba mu faatu, te yëf yi nag ci làmmiñ bi la ñu njëkkee. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek daat nañ koy fësal ci kanamu baar bi, comme ni ko L'Observateur waxee nag, dañoo daal di déclarer rek li tax nag mu daal di faat soxnaam soosu, moom mi nga xamante ne moom mooy Assow. Ci naka noonu nag procureur bu Tamba dafa daal di sàkku rek ci faat bi nga xamante ne moom lañ ko daal di def nag ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel jëf ju mu jëf nag, ñu daal di koy daan à perpétuer. Ñii di avocat yi nga xamante ne rek ñoom ñooy layal nag ki def boobu lee jëf, ñoom ñooñu nag daat nañ rek àddu wax na seen client boobu daal wéerul far ñu yóbbu ko ci ab psychiatrique, ndax moom ci jëmmi boppam rek demoon na sax ba li nga xamante ne rek moom la daal di def ginnaaw bu mu gisee ne rek tayiwul ko. Kon nag mën nañoo wax ne rek boobule dossier daal nay am doute, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di groupe Futurs Médias mi nga xamante ne rek moom moo daal di joxe boobule xibaar. Ne nañ nag verdict bi ñu ngi koy xaarandi niki 30 fan ci weeru mai ci atum 2025 bi ñu nekk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu wax ci Thierno Bocoum mi nga xamante ne daal dinay def alerte nag ci crise bi nga xamante ne moom moo daal di am ci wàllum koom-koom, di sàkku nag ñu deltuwaat ginnaaw. Ci journal bi di Tribune daal di yëkkati kàddoom wax ci koom-koomu Sénégal bi nga xamante ne rek dafa daal di stressé. Moom Thierno Bocoum nekk président mouvement Agir daal dinay dénoncé anam bi nga xamante ne rek moom la ñuy gérer suñuy koppar, te ñi koy gérer nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne rek mi ngi fi depuis avril 2024 ba nag ni ma ngay daal di joxoñ baaraamu tuuma nguur gi nga xamante ne rek ne nañ daal lu jég njaag rek moom mooy njàkk ci yëf yi, ci jamono bi nga xamante ne rek ñii di sénégalais yi nag ñu ngi ci naqar ak tiis nag, ñoom ñooñu lijjantiwuñ ko. Moom Bocoum nag daat nay àdduwaat rek wax ci njëkk tutu bi nga xamante ne rek ba nëga ni daal lañ ca waxoon defuñ ca, ndax charge yi daal dinay métti lool ci njaboot gi. Fee di takkarnaas yi daal di teglante digg yu tooy yi nga xamante ne rek defoon nañu ko nag, amul leen loo xamante ne rek def nañ ko ci lu ci mel ni wàññi njëgu dund gi. Naam sax annonce bi defoon nañu ko niki février 2025, ñaareelu phase bi nag daat nañuy nemmeeku rek cherté ci dund gi. Li nga xamante ne moom mooy ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi daal dinay jógee ko ci 20,3% daal di dem nag ci 34,4% ci nga xamante ne rek seen at dafa jàpp 15 jëm 24 yi nga xamante ne amuñu xëy, amuñu formation, amuñu avenir. Gis nañu nag chiffre bi daat nay avancé lool. Moom président Agir daat nay critiquer rek Sénégal 2050 bi nga xamante ne lancé nañ ko niki 14 octobre 2024, tiggi ko lancé di njiitum réew mi nga xamante ne rek lam ci jublu daal nee na bu ñu muytulee dafay daal di tripler PIB bi ba noppi nag Daal di nasaxal suñu souveraineté jëm ci wàllum koom-koom. Moom Bocoum nag daat nay wax rek ci fiabilité bi, ne na nag naka rek la ñuy tegee ay prévision, maanaam daal naka la ñuy xalaatee lu dëgër sans ñu diagnostic nag fi nga xamante ne foofu la feebar bi nekk. Nee na époque bi nga xamante ne daat nañ koy def ci lancement audit ak finance publique, ba léegi rek intégré guñ ko ci projection yi nga xamante ne rek ci ay données yu authentifiées lañ ko tegoon. Nee na Cour des comptes daat nay fësal rek ci déficit budgétaire bi nga xamante ne daat nañu koy am lu toll ci 12,3% PIB ak bor public bu toll ci 99,67% bi nga xamante ne rek daal dafa daal di romb 83,7% yi ñu déclaré woon. Kii di Bocoum nag ma ngay daal di naqarlu rek nañuy gérer nag budget bi, te régime bi nga xamante ne rek jotoon na dénoncé que ne bor bi nga xamante ne rek daat nañu koy am dañ koo daal di doon, waaye nag jëmuñ ci lenn, ndaxte nag daat nay wax ne rek tey jii ba tey amul débat boo xamante ne def nañ ko rek ci loi des finances ak loi rectificative yi nga xamante ne rek waroon nañu ko voté. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ne daal existé wul. Ginnaaw rapport trimestriel bu exécution budgétaire bi nga xamante ne rek loi bi moom moo ko sàkk woon, ne na nag ci février 2025 li nga xamante ne moom mooy Moody's dafa daal di wàññeeku bu baax nag ci suñu souveraineté bu Sénégal. B3 daal di woon nañ koy sanctionné ci jonction bi nga xamante ne rek moom la daal di amal ci déficit masque yi nga xamante ne rek jamono ji daat nay sore ak ay investisseurs. Ne nag boo demee ci secteur BTP bu njëkkoon nag moteur emploi urbain bi nag dañ ko daal di fësal ci ab arrêté boo xamante ne chiffre d'affaires bi dafa daal di deltu ginnaaw 2,6% ci atum 2024 bu ñu sukkandikoo ci ANDS. Nee na nag amul benn projet boo xamante ne rek jëlaat nañ ko lu dul nag yokk ñàkkum xëy mi ak pression fiscale bu toll ci 13,3% bu PIB bi nga xamante ne dafa daal di yokk lool par rapport bi UEMOA bi nga xamante ne rek daat nañ koy fësal ci secteur privé bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa daal di sàkku ab demande buñ ci war a def ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommation yi. Moom Bocoum nag daal nay wax ne yaakaar bu tas rek la ndaw yi dem la ndaw yi am, looloo waral nag ñuy jël mbëkk mi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dañ ko daal di nekk ci ab horizon bouché, waaye nag daal nay àddu wax ci mbay mi nga xamante ne rek jagle woon nañ ko 16 000 hectares ci culture yi yëpp daal di naax saay ci atum 2024, dem ba yóbbu lu toll ci 250 000 doomu aadama yoo xamante ne ci ñàkk kaaraange jëm ci wàllum lekk ak naan. Crise bi nga xamante ne rek jamono ji daat nañu gis ne rek jamono ji nekk na mbir mu fatal, waaye nag opportunité bi nga xamante ne rek moom lañ ca war a tegee nag xamuñu ko, ndax nguur gi ci jëmi boppam amul courage, amul rigueur, di kàddu kii di Thierno Bocoum. Ci naka nu ne nag ma ngi daal di woote rek ab sincérité budgétaire, bu ko defee ñu deltuwaat ginnaaw ngir corriger waat rëq-rëq yi nga xamante ne daal dina koy daal dina fiy nekk ab slogan bi nga xamante ne fësal na ko. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.